Kii, asalaamaaleykum Sénégal, Africa, Yëmbal, maa ngi bégg gaa yëpp. Ah, man la Rijal Boy from Yëmbal, Tali Marin Jolof. Ah, di béggee sama gaa yëpp nag, Baay Faal yi ak Yaay Faal yi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, jaajëf. Talent au rendez-vous moom ak BTV, yaakaar naa weddi gis bokk si quoi, parce que ñëw naa fi, ngeen dalal ma nice, te yéen a ngi job depuis 2010, yéen a ngi si, maa leen di suivre. Kon donc dañuy def di leen sant rek, di leen gën a ñaanal daal ngeen yàgg fii, ñu nekk fii, ngeen di teewal, ñu leen di teewal à chaque fois. Waaw, loolu moom dina doon lu ma neex quoi, parce que maa ngi fàttaliku bi may dugg si game bi, fekkuma Sénégal, da fekk ma génn Sénégal, foofu la ma affaire yi rattrapé woo. Bon, boobu affaire di ñëw nice, moi sama bopp bi yaa xaw ma, mënu ma wax nag, mais ma ne bon, pourquoi pas ma jël sama biir feuille commencé di bind. Si laa commencé di bind noonu ba 2017, 2018 laa njëkk a def sama premier son featuring avec Flyboy. Yaa affaire yi cartonné nice, macha Allah. Durant ce temps là, 2018 ba 2021, bon, def naa ay bagages yu bëree bëri, parce que yaakaar naa ni tooguma, parce que nekkuma rapport événement, dama si dugg rek pour bégal samay fans. Et aussi maa ngi def ay bagages yoo xamante ni si chaque année mën naa teg ñi ma xam wala ñi ma dëkkal bu baax, ñoom xam nañ ni carrément man maa ngi si progressé. Et aussi loolu dama si satisfaire quoi, parce que 2018 ak léegi def naa plus de son yu bëri, def naa track yu bëri boo duggee. Bon, li may jox gars yi mooy xanaa ma bëggal leen tuuti rek. Ok. Lamp tàq bur la ñaari fan te la nangu bi nga xamee damay dem wàcce sama bopp, Yàlla gën ma yëgal ndokk Yàlla li nga jaade amul. 412 gang bi dafa tas, risque sama vie du bëgg a dee, teel sama life di gën a béeg bu dee sans de bataille kon pare naa. Maa dëkk ci xut bi, màgg ba tekk ci gox bi, million flow la fi teg lu ma gisul, xanaa du talent wu game bi dal sa kaw ni mode am seen ku naan tele day daal jouer pro sama wàññi art international bala ci ghetto. Rijal Boy mooy bomb yaa béyam. Bon, man jàpp naa ni loolu du dara lu dul ñu ni neen la quoi suñu biir, parce que su Rijal yëkkatee dàllam wala BTV ñëw dox si Rijal, kon donc du ñu def lu dul rek gis ni ñun ñoo ngi avancé quoi. Ñi toog nag peut-être ñoom ñoo xam ne tax ñu toog, mais bon, man boog personnellement Rijal boog fii nii Yëmbal maa ngi fi teewal te gars yi ñu ngi si jàpp baax baax baax. Maa ngi sant di gërëm ñëpp. Yaa gars yi, c'est que bon, amu problème ak kenn. Man amu problème ak kenn. Rijal Baye Fall la, ku ko invité mu ñëw, ku ko invité wul sax mu ñëw seetaan. Kon donc man li ma intéressé mooy sama waar, te maa ngi si dox, te incha Allahu rabi li ma gën a ñor mooy Yëmbal, te buñ fa eggee incha Allahu rabi gars yi dañ xam ne dëgg la quoi. Gambie maa ko tee Yëmbal, ak Gambie maa ko tee, maa dàkk rab Yëmbal. Peut-être nag mënaguñ ko gis, mais incha Allah yàggatul. Maa dàkk rab Yëmbal. Sama écriture, sama statique ni sama am fit, dama sadik laajal waa dik, même sa papa diip du ci critique rap ci éco trip laa lay tegal trace ba ngeen sib ne duma ku ñi naan siib amul real nigga sama nem si Europe bi ba ma gerso di nga xam ne dëgg maa fi ne. Yëmbal laay jiitee, rappeur yëpp sama ginnaaw, te ñoom ñëpp laay andil disque d'or man. Yaa andi coupe du sama rêve, du sama sandi tàccu mbedd fas, maa ngi bëgganteeg ñaanu waajur yàggatul baay. Projet bi mooy GFK, gumba du for xaalis. Et dinañ si avant ñu si entamé, bon, dañuy waajal le 5 juin, di wax gaa yëpp ñu def teew centre Galé ya Bar Imama moo woote. Rijal day jouer première partie, incha Allahu rabi na gaa yëpp def teew, ñu bégal leen, préparer projet yi si topp incha Allahu rabi. Fa jógee projet bi dina génn incha Allahu rabi. Projet de sept titres la, ñu ngi ko tuddee GFK, gumba du for xaalis. Yaa en plus bu ñu fa jógee am nañu projet ak Kaay Wane Sa Bopp le 3 juillet incha Allahu rabi. Waaw, affaire bu nar a doy waar, affaire bu nar a dóob. Waaw, di wax gaay ñu teewee ko te du yomb incha Allah. Bégee. Waaw, kàddu gu mujj, maa ngi bégee Baye Fall yeeg Yaay Fall yi, di nuyu team Rijal surtout.
Waa Team Rijal, fàtte mu leen ah, di leen béggee bu baax a baax, cat ba cat, Siteu yaay Emma Prési, gars yi fa nekk yëpp. Yaa mënuma lim quoi, su ma limee rek damay juum. Team Rijal, béggee naa gars yëpp, Tali Marin, Jolof, fàttewuma gars yi Yëmbal, Kër Massar, Malika ba Pikine fi ma juddoo. Maa ngi béggee gars yi ah, béggee gars yi bu baax a baax, di leen wax rek ñu teewe affaire yi la 5 incha Allahu rabi moo fi nekk, moom la ñuy jublu, ñu béggee gars yi. Di leen wax rek, xam nga, bépp rapport bi nekk fii Yëmbal, ñu gën a teewlu BTV, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Xam nga, man dama koy teewlu à chaque fois, di ko teewlu, di ko seetaan, di ko suivre. Yaa kon donc ñu ngi ci jàpp bu baax a baax, te kontaan naa ci ñoom, kontaan naa ci ñoom, bég naa ci ñoom. Yaa laf cat, te Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, man ak ñoom. Gars yi nañ xam lépp dëgg la, bégee.